Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Moo daan Sans Frontière ci Takkusaanu Mbër. Yéen ñu ñuy suivre ci arène bi point com ak Seen Lamb TV. Lamine, tey Seen Lamb TV ak arène bi point com dafa doxantu ñëw fii si Dalifort. Bu nee Dalifort nag, ndaanaan yàgg na fi. Kaaw Cissé fi la dëkk, Kaaw Gourdin fi la dëkk, Ole Gën si fi la dëkk, Caatu Dalifort fi la dëkk. Bari na ndaanaan yoo xamante bi nii ñoo ngi fii biir Dalifort, mais ci biir ndaanaan yooyu tey dañ see jël si ndaanaanu ndaanaan yi, espoiru espoir yi, ki nga xamante bi ni macha Allah bi mu dugg see ci làmb ak léegi mën na ne yàgg na yàggut, mais def na fi ay performance yu am solo yoo xamante bi ni tey képp ku tudd làmb rek di nga ko tudd, képp ku tudd ay moromam di nga ko tudd, muy Kaaw Gourdin, di ndaanaan boo xamante bi nii nee naa la macha Allah boo ko gisee dara du la rëcc ci Modou Lo. Des fois nag mbëri bu nuroo kenn da nga leen koy wax ñu koy miim, bari na ci ay mbër, mais macha Allah boo ko gisee mu ngemb wala mu dox wala mu communiquer da ngay xam ne kii macha Allah am na lu mu bokk ak Modou Lo. Mais nag Yàlla saa bu bindee rek ñaar la bind. Moom nag Kaaw Gourdin la tuddee boppam. Ndaanaan bii nu jël si Lamine, lutte avec frappe, parce que dafa dugg ci tournoi, mais balaa boobu rek dañ leen di résumer fi nga xamante ni fi la jaar, nga xam ne ñi ngi toog ak ndaanaan. Lutte avec frappe def na ci 11 combats. Ci biir 11 combats yi am na ci 7 victoire, am na ci benn combat boo xamante bi nag contesté na ko, parce que combat ba na mu demee woon doy na waar trop, recours mën na caa xaj mais defu ko. Mais loolu lépp dinañu ko expliquer si biir Seen Lamb TV ak arène bi point com. Lamine, ndaanaan bii ma jël si tey moo bëree ki nga xam ne mooy Sanjambur numéro 2, daal di koy daan. Ndaanaan bii ma jël si tey moo bëree ki nga xam ne mooy Xelkom, daal di koy daan. Ndaanaan bii ma bëree jël si tey moo bëree ki nga xam ne mooy Caporal, daal di koy daan. Ndaanaan bii ma jël si tey Lamine moo bëree ki nga xam ne mooy Rouge Bordeaux numéro 2, daal di koy daan. Ndaanaan bii ma jël si moo bëree Samba Ndelang daan ko. Ndaanaan bii ma bëreel bii ma jël si, man maa ngi bëgg a bëreeg ndaanaan bi de, moo bëree Pape Socé ak ki nga xamante bi nii mooy Ibou Socé, moo bëree ki nga xam ne mooy Junior. Ñii ñëpp da leen a daan, baat ak tontu la. Xam naa ne damaa bëgg a bëree moom, moo tax ma naan ndaanaan bii ma bëreel. Ci biir defet yi nag Lamine, Sidi Jàmm gën daf ko daan, xale bi nga xam ne mooy këll gi daf ko daan, xale bi nga xam ne mooy 2 Siga daf ko daan. Mais combat bi muy contesté nag digganteem ak Soo Technique la numéro 1 bu mag ba, ñu bëree bëree bu métti te musul am defet bu yomb. Bu lay daan mën naa yomb de, mais boo koy daan day jafe, nga xam ne ndaanaan la. Kaaw, maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdoul Aziz Sy Dabakh, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool, di ñaanal sunu waajur bu jigéen yal na fi yàgg ci barki Yonent bi ak bépp waajur. Di siyaar tamit ñi nga xamante ne carrément ñoo dëkk Dalifort ak fépp fu kuy bëggee Kaaw Gourdin nekk rek, ñu ngi lay siyaar di la bëggee ah. Waaw, pour muy leer, Sans Frontière ñu ngi koy bëggee ah.
Arène bi.
Arène bi ah.
Seen Lamb TV.
Seen Lamb TV. Ñu ngi leen di bëggee ak fépp fu jullit nekk rek, ñoo ngi lay siyaar di la bëggee, di la wax bismillah Sans Frontière.
Macha Allah, ni ma résumé carrière bi, parce que nag daanaka fi mu ne nii leen naan ku boot bukki xaj baw la, mais ci boot bukki bi ci la ñuy ñëw. Mais ni ma résumé carrière bi, lan nga si wax? 11 combats, 7 victoires, 4 défaites.
Waaw, Sans Frontière, 7 victoire moom du ma ko nangu, 8 victoire lay doon, 3 défaites.
Ata expliqué gars yi xam.
Noonu la demee. Comme ni nga ko résumé noonu dong la demee. Ay xale lañ dugg ci làmb fin 2014. Ci làmb lañ dugg. Xam nga nekk ci ay xale, wax dëgg Yàlla ñu ànd ak teg suñu mag. Ñi nga xamante ne ku ci mel ni Kayre Junior, Jib Fay, Boy Dalifort, ah ku ci mel ni Bao Bab, Jal Diop, ànd ak sunu papa di Pempe Père Tombe. Waaw, yor ñu ba ñu nekkee xale, avant ñuy dugg arène la ñu yor ba léegi. Lépp lu nekk ci ñun moo ko def. Noonu la demee.
Ok, lan moo waral nga contesté sa diggante Soo Technique?
Waaw, parce que Zo dama ko daan. Dama ko
Mais tamit li la yoon mayoon lu tee nga def ko Kaaw?
Waaw, lu tax def ma ko, moment boobu dafa tombé woon, xam nga comme dañoo nekkoon ci yoon bi nga xamante ne dynamique bi nga xamante ne.
Moom moo la njëkk a arrêté.
Bëre rek lañ doon gis, moo njëkk a arrêté. Bëre rek, te moment boobu fekk nañu amaat yeneen combat
yu nekk sa kanam.
Te doole bi demeewul noonu. Payoor bi tamit demeewul woon noonu. Boo ci naroon génne, mais bu nekkoon tey.
Mu jiitu woon la ci làmb.
Non, bu baax. Ba mu koy jël Zo Technique xool moo ma ëpp la.
Yàgg na, yàgg na loolu moom.
Yàlla xam na ko, mais.
Ñëpp dañ na du combat ak combat
sax ma ne foofu laa ko gisee. Man foofu laa ah keroog làmb ja laa koy doog a gis.
Ngay doog a gis soo.
Xaw ma ko woon. Ibou Socé ba may bëreeg moom, ci làmb ji laa ko xamee. Ku ci mel ni Xelkom ba may bëreeg moom, ci làmb ji laa ko xamee.
ay Caporal.
Ñoom Caporal, ñoom ñëpp ci làmb ji laa leen xamee. Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Te awal dama leen awale yoon. Mais parce que moment boobu noonu Yàlla daf ñu tàcc woon, foog ñu nekk ci. Parce que Yoon la woon rek bi nga xamante ne dañ ci waroon jaar, jaar nañ ci. Ba pare nag nii nii moom ñooy xool.
Anyway, yéen a ngi si keneen. Ok, noonu la demee. Lamine, nee naa la ku wax feeñ day jaadu boo toogee mbër nga wax jaar-jaar yi nga xam ne moom la def si làmb, parce que kii ma toogal kat day ndaanaan. Man Yàlla daa dogal dama ko teel a seetaan ba pat ba pare seetaan ko arène. Man ba ma koy seetaan ba pat booba moom xaw ma, parce que yàgg naa ñëw di bëre mbapat, man may ñëw di seetaan di assister lu bëree bëri. Mais Kaaw, damay bàyyi combat yi, 11 combat yi nga def, ñu dugg si tournoi bi.
Waaw, looloo leer.
Li waral coow li, coow lu bëri li, Albarka fii, Yankaw fii, Thiat Daouda Fall fii, Kaaw Gourdin fii, yi daal ñu nga xam ne moom ci biir làmb jàmm neexu ko, parce que lu ne day métti rek, loolu lay boole. Lan moo la dugal ci tournoi bi?
Waaw, dellu santaat Yàlla bu baax te xam ni ñun dañoo bokk ci làmb de sans frontière. Dalifort fii champion bu nekk wëree na fi jëmi stade. Tey bu Yàlla dogalee ñu am ci luñ jógee, ñëw bokkaat ci li nga
Andu sil ni gaynde gi kaay toog.
Ñëw bokkaat ci li nga xamante ne.
Daaj daaj, bisimilah, bisimilah.
Ñëw bokkaat ci li nga xamante ne mooy tournoi. Kon ta amul lenn li nga xamante ne dañ koy def lu dul nekk ci lu ñu war a nekk.
Toogal.
Nekk ci lu ñu war a nekk moo nekk. Nekk suñuy entraînement, nekk tam suñuy soppe ak suñuy ànd jàmm, suñuy dëkkandoo. Du leneen. Di sant tam Idaali bu baax te di ko ñaanal Yàlla. Tournoi am bi Yàlla na ci am réussite total ci barke yonent bi.
Mais lan moo la si dugal, Kaaw? Wax gooma ko ba tey. Da ngaa gis ne yaa man gaa yi nga ko sekkal wala lan la, wala da ngaa bëgg a delluwaat fi nga bëgg a dem ci làmb?
Waaw, noonu la demee, parce que daa am ci luñ jógee, wax naa la ko léegi. Dañoo jógee ci défaite 2 Ziga.
Sa digganteeg 2 Ziga.
Idaali ñëw jox ñu tournoi. Di ñu fàttali ñun ñoom ci bopp dañoo bokk ci làmb.
Surtout loolu.
Parce que tournoi boo ci duggee rek, yaa ngi ci làmb. Te dañoo bëgg a wane la nga xamante ne carrément wan ni li nga xamante ne moo ñu ci luñ jógee. Ab njuumte la, suñu borom moo ko dogal. Tournoi bi nag dañ ci bëgg a wane lépp li nga xamante ne carrément pour gaa xam pour Kaaw Gourdin. Yaa noonu la demee.
Liy sedd nag bëgguma ko, parce que bu paasee tey am na nu muy demee. Bu ma jëlee Albarka bu waxee dinaa ñëw jël si waat la. Bëggatuma lu sedd parce que lu sedd amatut.
Non.
Ba nga jëlee avance am, mu jël sa avance, yéen ñëpp kenn ku ne xam ne di nga bëree sa morom la, jàmm jeex.
Waaw, gis nga.
Albarka Kayre, lan mooy seen problème yéen ñaar?
Non, amuñu benn problème.
Parce que nee na ma doo ñaar dërëm, da ngaa bëri wax, mënoo bëree, dañoo tëggan seen combat ngeen daw, lépp wax na ma ko.
Waaw, Albarka Kayre saa su nekk dañ koy ñaanal jàmm, parce que xam nañ ni carrément làmb ji nii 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 ci kàttanu Yàlla wax bii la ci am. Te instant mooy li ma lay wax.
Ba li ngay wax nag.
Maanaam fu mu toll nii wax day tuxu, jëf taxaw. Instant yi jëf dafa taxaw.
Bu jëf waree daal wax amatu fa place.
Non, fu mu toll nii jëf moo ñu war suñu diggante ak moom. Te ci kàttanu Yàlla.
Mais man nga wax Jox ko mu wax delloo la mënta ñàkk. Est-ce que xam nga Albarka nag, Kaaw, bu ñu waxtaanee rek?
Bu baax, sans frontière. Moom laa gën a xam ci mbëri.
Est-ce que xam nga ne ba muy daan jawdin boobu, jawdin kenn du ko laal.
Moom laa gën a xam ci mbëri.
Ba muy daan Buuba sutuma, digganteem ak bul laal, digganteem ak bébé ama, digganteem ak bébé diwaan.
Sans frontière. Maam moom maam moom Yàlla daf ñu doon boole ci ay làmb, mais duñ daje.
Ay ndaanaan la bëree.
Sunu borom def ñu tëgg sunu combat maak moom, am promoteur bu ko doon dox. Mu yàqu. Mu wër fu nekk nag, wax dëgg Yàlla, avant gala bi di taxaw. Gala bi taxaw, lu ne wax na ko fa beebu tirage gu ñu. Ñu tirage, Yàlla boole ñu. Ah.
Lan moo tax nga ne ma ñaan bu nangu la?
Waaw, parce que ñaan bu nangu la.
Ba Tirage ba dalee ma ñëw ne la moom nga am, yow xamoo ne moom nga am, nga ne ma ñaan bi nangu na.
Waaw, parce que ñaan bee nangu, moom da ko doon ñaan. Ñu ko doon ñaan. Dañ doon ñaan dajeek Albarka Kayre. Parce que champion la. Mu doon ndaanaan bu trouvé ci làmb. Wax dëgg Yàlla. Ñu bëgg ko woon ni nag.
Ndaanaan kullu fadre, mën a xeex, mën a bëre, mën a ambiance, di indi forme.
Sans frontière.
Chet tet tet.
Làmb ji ci kàttanu Yàlla, Albarka du ci am daara ci kàttanu Yàlla.
Dina la ton moom de tonton moom.
Waaw.
Moom ku koy lebal wax lu nekk.
mooy li ma la wax.
Laa ilaaha
Xam nga nee naa la wax dafiy jógee. Jëf taxaw.
Non, moom nag waxam jëf ak jëfam la boole.
Mais moom mooy Moom Yàlla da koo suturaal ci loolu. Mais man damay ñaan Yàlla, Yàlla bañ ma boole ci ñi waxam yooyu muy wax ba mu dugg ci. Mais heure jëf moom bu taxawee.
Nee na Nee na ma ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp gàllaaj, ku ëpp mbokk, ku gën a nekk xale, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moo ma ko wax.
Waaw, lépp lu ci mënti am daal, ñoo ngi ñaan sunu borom may ñu ndam.
Déedéet, da ngay tontu ci loolu.
Non, loolu amul leen luñ ci taxaw tontu, parce que wax naa la ko, nee naa la fu mu toll nii jëf dong nga taxaw sans frontière. Man jëf dong moom war. Ma jëf, sunu borom at ànd ak man may ma ndam. Waaw, te ñoo ngi ci tànk yooyu.
Ok, ba tey it bu passé dañuy dugg si yeneen gars yi, parce que li naan reer julli la ak julli doog a reer taxul reer mucc. Yeneen gars yi, Yankaw aussi tamit nee na moom it ci lim bi ngay bokk. Nee na moom duggul ci tournoi pour kii, moom da cee dugg pour 9 points.
Waaw, 9 points moom yaakaar naa ni.
Ci Yankaw lañ nekk, parce que parti yi yëpp dañ koy dagg, bu kii waxee keneen tontu.
Mooy li ma la wax rek, xëccoo ndox bu tàng moom bu la taxee Këppoo cin cin bu tàng, yaa ngi ci leneen. Mais moment bi mooy li ma la wax rek, ci kàttanu Yàlla ñoom ñëpp ku gurree bi dina leen dal, ma dàq leen.
Dina dal Yankaw.
Ci kàttanu Yàlla.
Ne ko ca biti.
Ci kàttanu Yàlla.
Dina dal Caat Daouda Fall.
Incha Allah.
Xale bi nga xamante bi nii Double Less ay Double Less numéro 2 mooy magam. Balla Gaye magam, ñoom Elton, ñoom Gakou 2, Youssou Ndour.
Sans frontière.
Cuune nag.
Sans frontière, ñi ma la limal ci ñi xamante ne dama leen daan te ma xam leen ci jouru làmb ja, ñoo gën a tàng ñi ma war a dajal ñëpp.
Ñoo gën a ës booy yi.
Ci kat billahi wallahi ñoo leen gën a is.
Samba Ndeleng de bi nga koy daana junior ësoon nañ moom.
Non, ñooñu Ibou Socé moo leen gën a ës.
Ibou Socé ak Caporal ak xel kom.
Caporal te xel kom toll na lu ko neex.
Dafa ngande, macha Allah.
Billahi bal bi sifflé, Père Bécaye dafa ne liiru làmb te baat ak tontu la. Kon ñii nii sunu borom moo ma boole ak ñoom rek, mais nekku woon làmb bu ma war a bëre ak ñoom.
Thiat Daouda Fall nee na da ngeen a participer ngir maa bokk ci tournoi bi, mais bokku leen ci pour jël 9 points yeeg yooyu, moom loolu la ma wax.
Parce que fu mu toll nii moom, kenn ku ci nekk da ngay wax luy neex sa supporter rek, mais bu arbitre ne pire.
Wuu, xale boobu loxo ya la muy wax.
Foofu sans frontière, foofu amul luy neex supporter, luy neex ki nga war a jëf la.
Ok, sa diggante ki ngay jëflanteel.
Waaw.
Ok.
Te ci kàttanu Yàlla lu may neex ci lu ma war a jëf la sama diggante ak ñoom.
Yaa ngi ci dernier réglage yi de instant yi noonu nooy entre noo nekkee gars yi.
Non, instant yi nii Waaw, yaa ma gën a xam nekk ci wàcc ay rek. Te incha Allah mooy li ma waxoon rek, ñun arène nationale daf ñu jege.
Da leen a jege moom.
Sans frontière te ci kàttanu Yàlla Gars yi dañuy takk seen i kawas jàpp naa.
Da leen a jege trop. Baye Fall.
Waaw, te xam naa ni ci kàttanu Yàlla daal dina kontaan bu baax.
Incha Allah, loo koy wax moom?
Waaw, moom Moom lu ñu koy wax mooy
Le seul promoteur. Le promoteur du peuple wala le promoteur de la jeunesse.
Mooy lamb bi na ko jaarale fu mu war a jaar rek. Fu mu war a jaar mooy mu waxtaan ceeg ñu nga xamante ne carrément ñoom la ci war a waxtaanal. Ñu ko war a dimbali, dimbali ko, di ko ñaanal tamit Yàlla may ko sponsor bu ko dooleel. Sunu borom kàttanal ko bu baax, gars yi jàppale ko. Waaw, loolu kese la quoi.
Ok, léegi lan ngay wax say mbokk ak ñi lay jàppale?
Waaw, samay mbokk moom, ba galaa bi taxawee depuis ci corona bi ba léegi ñoom ñoo ngi ci.
Ñu ngi waaj.
Du ñoo ngi waaj. Buñ ne woon suba suba la, ñun pare nañ.
Gourdin ak gourdin yi, loo leen di wax?
Non, surtout ma gourdin yi, ñooñu tey jii dañoo génn, yëguñu affaire bi. Mais buñ ko yëgoon da nga fii mooy loolu noonu, leneen lay doon. Waaw, Baye Fall yi tamit ñoom yaa ma gën a xam. Depuis combat ba ñu jàppee date bi ba léegi nelawuñu. Billaahi, saa yu ñu xëyee ñoo ngi ci nekk li nga xamante ne carrément lu war a jëmmal le 26. Ci rek la ñuy dox. Bu nekkee ñun nag waaw bu nekkee Ñun yaa ma gën a xam.
Mafia bi, kaay leen nii si ginnaaw yéen. Ñëwee leen nii yéen ñëpp. Ñëw leen yéen booy, yéen ñëpp.
Bu nekkee ñun moom, waaw, ñun ñoo ngi ci lu ñu war a nekk. Ànd ak sunu père Tombe.
Ñëw leen wëlbati siège bi ñu taxaw nii si ginnaaw.
Ànd ak sunu père Tombe. Nekk ci lu ñu war a nekk ak ñi xamante ne carrément ñooy suñu àndi jàmm, suñuy soppee. Te ci kàttanu Yàlla Dinañ def lu ñu war a def, suñu borom at kàttanal ñu, may ñu ndam.
Ñëw leen yéen ñëpp. Ok, am na solo. Joxal ma sawaay mu sànni ci kàddu rek. Ah, da nga koy kii booy aca joxal sa maa lay siyaare gaynde gi.
Waaw, magal gayen.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Nan ngeen di defeek wàccaay bi nii? yaakaar naa suuf si mooy li mooy bëreetul.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Yëkkati micro bi.
Di nuyu samay am di jàmm, di nuyu ñëpp ah. Di bëggee Kaw Gourdin. Waaw, wasalaam.
Ok, mais nag wasalaam dafa teel. Albarka ngeen am, la ilaha illallah, loolu moom du ngeen ne wasalaam moom.
Non, pour Albarka.
Nee na da leen di duma.
Non, pour Albarka Pour Albarka, pour Albarka.
duma rek. Nee na moom ay lañset lay sël moo jësib lay sangoo, xaw ma lan ak lan. Li mu wax dafa garaaw.
Loolu muy wax, bu ko gëmoon du am defet.
Non, defet moom dernière décision la, suñ borom ma ko yor na.
Déggoo ma, ku yor lamset yor ay jam, kenn du la xaar ngay génnee say arme ba nga fiy jëlee defet.
Ok.
Kooku wax bi la moom. Te incha Allah rabbi, bu bis baa dina xam ne wax ji la moom. Sifflet moo ko bàyyi ci géew bi, moom ak ay mbokam.
Ngeen taxali ko.
Yàgg na.
Ok, dékkal ma micro booy. Di nga dem stade yow? Jox ko.
Dañuy dem kay.
Di nga dem stade?
Ngeen di dem.
La ilaha illallah. Keneen ki Lamine, jëlal ma booy.
Di dem.
Ah.
Dañuy dem.
Déedéet, ñëwee leen ci kanam, ñëw leen ci kanam yéen ñëpp booy, ñëw leen ci kanam. Man laaj leen ba xam yéen. Kaay leen, ñëw leen am wëlbatikul jàkkaarloog caméra bi nii, sukk leen wii ci suuf, sukk leen ci suuf. Di nga dem stade?
Dañuy dem kay.
Ah.
Dañuy dem.
Yow sa mafia bi, waxal ci micro bi, waxal ci micro bi.
Dañuy dem kay, mafia bi.
Da ngay dugg oto wala nooy def?
Bu ko jaree ñu njaag ko léegi léegi.
Joxal ma beneen boy bi. Yaa ngi waajal yow?
Waaw.
Ana sa tisen ba pare na?
Waaw, pare na kay.
Stade rek, lu ngeen di wax Albarka ki ngeen war a bëreel?
Ñun.
Waaw, xoolal fee. Waxal Albarka, loo koy wax?
Ñu ne ñuy dóor ko mu daanu booy.
Dóor ko mu daan.
Dañuy dóor mu daanu.
Dóor mu daanu rek. Yéen soxor ngeen de.
Amul soxor, amul loolu, amul soxor.
Ok, joxal ma beneen boy. Aja, looy wax Albarka ki war a bëre Kaw Gourdin?
Dañuy dóor mu daanu.
Ah non, dóor mu daanu moom ëpp na, jàpp leen daan bu dee yéen a war a daan. Dóor mu daanu rek. Ok, joxal ma ki ci des kim langal. Aca, looy wax yow? Waxal.
Dañ koy dóor mu daanu rek.
Ah?
Dañ koy dóor mu daanu. Mu Mu jàpp daan.
Dóor mu daanu wala jàpp daan? Jàpp daan.
Waaw.
Waaw, boobu moom moo gën moom bu dee moo war a am. Loo wax yow?
Nga wan la la wax.
Waaw.
Duñ ko dóor sax, dañ koy mbaj mu daanu.
Dañ koy?
Mbaj mu daanu.
La ilaha illallah. Baax na, joxal ma kii.
Yàlla may ndam rek. Yàlla may ndam.
Yàlla may ko ndam.
Daanee. Ñu may ko ay groupe. Mu nekk mbër 2 ziga.
Amin, amin, jaajëf. Joxal ma Kaaw. Joxal ma Kaaw. Aca Kaaw, dernier kàddu gi.
Waaw, Sans Frontière, waaw, gis nga lii mbette la ah. Waaw, booy ñoom xam nga ñun nii lañ nekkee ah.
Ndeysaan.
Fii amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw.
Macha Allah.
Ñëpp nii la ñuy fooyee. Bu ci programme amee tamit ni dong lañ koy kafe ah. Di ko reewee ni di ñaan suñu borom tamit may ñu ndam. Instant yi nii amul leneen lu ñuy wax lu dul ñaan suñu borom may ñu ndam.
Ndeysaan.
Loolu donc moo ñu war. Amul leneen lu ñu war nag lu dul suñu borom may ñu ndam ci liñ jëm.
Am na solo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax waaw.
Ok.
Kii moom yaaw.
Ah, kon yow doo santaat de, joxal ma grand bi, grand bi kaay, grand bi kaay. Non, grand, wëlbatigul nga def ko nii ci caméra bi. Waaw, baax na, wëlbatigul. Ziare naa la.
Delloo ziar baay.
Nu ngeen def ak wàccaay bi, parce que yaakaar naa ne suur si ñëw na ba pare.
Mais yow loolu jarul laajte, xoolal booy ndaw yi.
Waaw, mafia bi moom bëri nañ moom.
Jëlal fay ci kaw na la.
Waaw, gis naa ko.
De bu mu desee un mois lañ ko fant foofu.
Yëkkati seen ab gourdin taxaw ak moom.
Suba gannaaw suba da ngay gis fii day changé, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Supporter number one baa nekk nii. Maay président am.
Kaa bu mag, gourdin bu mag bi.
Waaw, gis nga. Yàgg nañ ko représente ak sama boy yi nekk ci ginnaaw nii, ñoom Aliou Koli, gars yooyu noonu ah. Waaw, ñu koy waajal incha Allah rek. Mais balaa ñoo wax dara sax, dañ leen di sant ba pare. Le fait que ngeen déplacé wu ñëw fii nii, vraiment c'est à saluer quoi. Di wax ne Kaaw, ñun amuñu fayam.
Ndeysaan.
Ñoo màggandoo fii, malgré que sunu rakk la, mais ñoo màggandoo, defandoo lépp. Bu muy mbapat lañ daan ànd ak moom. Ba tey ñun bu amee bisu mel nii, wallaahi dañ doon dem dëj ni de, mais mënuñ ñàkk ñu bañ a Assister.
ñëw assister.
Ji nga actionné bi.
Waaw, ni nga jaar noonu, affaire yooyu noonu. metti Metti lu maa ko gis.
Yaa ngi gis noonu. Yaa ngi moom moo ñu ko may quoi. Ñu yàgg bégee, yàgg defante lépp, mooy loolu nag. En tout cas ñoo koy ñaanal ndam. Di ko ñaanal salaam, mu waaw, mu yàgg yokk wér. Xam nañ ne moom bu demee bis boobu noonu, booy bi du ma jaar si turam, booy boobu noonu.
Non, di nga jaar ci turam.
Non, Non, jaru ko.
Albarka di nga ko jaar.
Jaru ko. Booy bi am na yenn daan yi nga xam ne bii.
Ey Manuel.
Yaa ngi gis loolu noonu.
Lii nga def kay Manuel.
Jëlaatal sa loxo bi. Moo ñu ko jàngal de.
La ilaha Loolu dafa doy waar de.
Windeelu bi. Bis boobu noonu moom lañ nar a indaale. Yow na nga waajal sama booy. Du ma jaar sa tur. Bu cur bi lañ lay indil.
Jaajëf.
Ñun booy Dalifort lañ fii lañ dëkk am deet faal nay tàng.
Waaw, nay metti.
Waaw, gis nga.
Boy, demal toog ne.
Waaw.
Kaw.
Sans frontière, waaw.
Waxal gars yi ñu abonné ci arène bi ak seen lamb TV.
Non, incha Allah, ba ma ko envoyé laa ko envoyé gars yëpp. Gars yi ñu ngi abonné ah. Di wax gars yi nañu abonné.
Quatre personnes laa la may nag nga woo leen. Parce que yaakaar naa temps bi xaj nañu de.
Waaw, dañuy woo waa Dalifort bu baax a baax. Di woo waa Dalifort, Maris, ah, Daaru Salaam, Yaraax. Ñu ngi woo fépp fu fan si Kaaw Gourdin nekk, waa Maris ah. Nuyu na ñëpp, di siyaar ñi nga xamante ne tam ñoo ñuy jàppale. Ku ci mel ni Père Tombe, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Awa Ñaa, ñoo ngi koy bégee di ko siyaar. Ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Baye Diop, ñoo ngi koy bégee bu baax a baax a baax. Di siyaar dëkkandoo yi. Waaw, di bégee ñi nga xamante ne carrément ñooy bégee Kaaw Gourdin, waa Touba ñoo ngi leen di bégee. Waa Ngumba Ngeewul ñoo ngi leen di siyaar. Waa Louga ah. Waa Mak Barajim, waa Kel ñoo ngi leen di bégee di leen siyaar.
Ñëpp rek. Ñëpp rek.
Parcelles, Guédiawaye ah. Ñoo ngi bégee ñëpp waaye waaw, yaa ma gën a xam fa sans frontière.
Bàyyi woo
Waaw, yaa ma gën a xam. Waa Fatick nag ñoo ngi leen di woo, Njaay Njaay Fatick. Waa Nguy ñoo ngi leen di woo, waa Kaolack Passy ñoo ngi leen di woo, Gambie ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Mbour ñoo ngi leen di woo, sama gars yi fa nekk.
Jërëjëf.
Xam nga ñoo ngi woo waa Pire, waa Tivaouane, waa Kees kaay ah. Ñoo ngi leen di woo sunu fans yi fa ne.
Jeex na de. Jërëjëf.
Waaw, yaa ma gën a xam, sans frontière. Ñoo ngi bëggee mafia bi yëpp, kalamanaas bi ah, waa Mbartalma, waa Rëbba, Saala Saala yi. Waaw, yaa ma gën a xam. Arendula.
Jaajëf.
Gourdin Gourdin yi, Gourdin Saala yi.
Ñëpp waa waaw Kalamanaas. Waaw, lamb ji seen lamb la.
Jërëjëf.
Ñoo ngi waajal, ñoo ngi waajal bu baax, di wax seen doom mu ngi waajal.
Jërëjëf.
Waaw, siyaaraat naa Père Tombe bu baax a baax na di ko siyaar.
Jërëjëf.
Waaw, noonu la demee. Mais yow tamit xam nga sunu waay nga, amuñ sa fay, ñoo ngi lay bëggee. Waa axlu làmb amuñ seen fay.
Jërëjëf.
Ah, ku ci mel ni Dieye bu sëñ Babacar, ñoo ngi koy bëggee, ak Diop la maire, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, siyaar nañ ñëpp rek.
Kulluhum rek. Boo limee da ngay juum.
Waaw, kulluhum rek. Képp kuy bëggee Kaw Gourdin, Kaw Gourdin, ñoo ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di siyaar tamit waaw sama boy yi.
Ñëpp rek.
Waaw, siyaar naa ñëpp. Waaw, kontaan baay.
Jërëjëf Lamine, lii lañ leen andiloon tey si tàkkusaanu mbër ak Kaw Gourdin ak ci li nga xamante mooy kalaafu yi daal ñi ngi bi. Buñ fa jógee, incha Allah, dinañ dem si Yankaw seeti ko, dinañ dem si Caatu Daouda Fall, dinañ dem si ki nga xam mooy Albarka Kayre, parce que kat yi daal dafa tëgg loo xamante bi ni ay espoir lañ, ñii espoiru làmb lañ, yaakaaru làmb lañ. Te yaakaar naa tournoi bi, képp ku ci jóge jël P wala nga jël 2, incha Allah, lu la rawoon ci làmb wala lu la rëccoon ci làmb, di nga dem dabu ji loolu. Parce que bul fàtte ne Balla Gaye 2 mi nga xam ne nekkoon na roi des arènes 22 avril 2012, ci kalaaf la génne. Bari na mbër yoo xamante ne Modou Lo ci kalaaf la génne. Mbër bu ci dégg génne si kalaaf rek, Yàlla dina dogal li nga bëgg si làmb, incha Allahu rabbi, di nga ko am. Ba tax na yaakaar nañ ko ci kii toog, yaakaar nañ ko ci moroomu nawleem yi nga xam ne ñoom la bokkal tournoi bi. Di leen dox dig daje, incha Allah, ba beneen yoon ci arène bi point com, ci seen lamb point com. Jërëjëf Lamine.